L'islam dafa leer ay mbir, dafa bëgg saa bu jullit bi jëfee xam lim jëf lan la. Boo saraxee ñu ne la ay yow kat da nga saraxee, li nga def du zakat, sadax la. Sadax dafa niroog zakat. Zakat waajib la. Sarax si xeetu joxe yi la bokk, moom sax gën naa yaatu joxe. Waaw, yonent bi nee na doxal ci yoon rek fekk lu mën a lor nit nga jëlee ko fa, loolu dañ la ciy bindal tiyaaboy ku saraxe. Moo taxoon nag mu ne ñëppay dugg aljanna ba mu des ku bañ, parce que yu yomb yii muy wax ne dafay maye tiyaabo, soo duggul aljanna rek bëgguloo dugg. Ñëppay dugg ba mu des ku bañ. Ki bañ mooy ki bañ a topp Yàlla. Kon as sadaqa ci xeetu joxe yi la bokk. Yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ard. Comme ayat yi nga xam ne soxna Mariam Diop doon na ko fi jàng. Mu amit lu ñuy tuddee alhadiya, moom it ci xeetu joxe yi la bokk. Alhadiya ci al infaqul maali yi la bokk. Bu leen fàtte na nag waxtaan naa ci infaqul umri, infaqul jismi, infaqul ilmi, ci infaqul maali ci leen toll, ndax moom mooy jiddul mawdu bi. Alhadiya ci xeetu joxe yi la bokk, mooy yiis yi bi nga xam ne sëriñ su bëree bëri dañ koy laaj léegi. Te woon bi jamono di nekk wala bi jamono di baax, taalibe moo daan mokk rek yéene sëriñam hadiya dem jox ko ko. Waaye sëriñ daawut laaj hadiya. Sëriñ nag laa wax, sëriñ. Am na lu ñuy tuddee alwaqf, moom it ci xeetu joxe yi la bokk. Maa moomoon kër gi, am naa beneen, dama ko yéene lislaam, jël naa kër gi def ko ci yoonu Yàlla, jox naa ko ustaas diw na ko jàngale ci alxuraanu Yàlla ji. Loolu waqaf la, te sadaqatu jaariya la. Waqaf mooy sadaqatul jaariya, parce que yonent bi dafa jàngale ne ida maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min thalasa. Doomu aadama su dee, mboolem fu mu daan jëlee tiyaabo daf koy ñàkk ba mu des ñett. Moo tax ku xasa dee bokkatoo. Dund moo ëpp valeur dee. Boo dee rek bokkatoo. Soo dee ñett yoon moo la dese ci lu la mën a may tiyaabo, te ñett yoon yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne yaa liggéeyoon bàyyi ko fi, yaa liggéeyoon bàyyi ko fi, waaye duwut ne da nga dee mën a def lu lay may, déedéet, amut. Dee kay ku ko xas a def, Yàlla dana la wan ne dee nga. Ceebu saako ceeb bi danañ ko mottali ci sa ginnaaw, lal bi danañ ko fëggasaat ci sa ginnaaw, néeg bi danañ ko nettoyaat ci sa ginnaaw, soxna yi danañ ci dugalaat beneen góor, wala jëkkër ji dana ci dugalaat yeneen soxna. Boo dee foog mu wan la ne dee nga, dee du dund. Kon alwaqf ci la bokk. Alwaqf bokkut ak nag waqaf bi ñu tudd ci jàng alquran, bokkuñu, duñ benn. Azakaat mooy ñeenteel bi, moom ci façon yi joxeen yi la, waaye moom farata la. Yi ma fi tudd nii yëpp du farata, daf lay neex rek nga man ko. Boo ko mënee, bu la neexee nga def ko, bu la neexee nga bañ koo def, yaa xam nu sa xol toll. Waaye zakat nag moom soo ko mënee waajib la, farata la, ponk la boo xam ne xam ngeen ne ponk lislaam yi nga xam ne juróom la, 500 at yu ne benn dina mabbu ba nga xam ne benn jullit dootu ko jëfee ci 500 at yu ne. Zakat nag dama ragal ne dañ toll ci 500 atam. Zakat li ñuy yàq, zakat jegewut ko sax. Li ñuy yàq ci caaxaan yi, zakat joxe maanaam jegewut ko. Waaw, li ñuy yàq ci foyeeg caaxaan yi, zakat jox jegewut foofu. Moom farata la, ruknun min al arkaan. Te li taxoon bokkoon na ci mooy jullit yi di ko dimbalante ci seen biir ngir seen néew doole bañ a feeñ. Jullit yi di dimbalante ci zakat, azaka ngir seen néew doole bañ a feeñ, ndax mbooloo mooy doole, dimbalante. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Waaye nag léegi dañ ko caaxaane. Tey àddina bi ñi ko téye, ñi amee économie àddina bi, kenn ku ne ci ñoom bu xëyee li muy njëkk a def mooy: Yàlla, yow amoo, yow amoo. Kenn ku ne nag ci ñoom, américain yeeg Chinese yi, dem nañ sax bay tudd ay tur, ay Elon Musk, ay Bill Gates, Chang Yang Meng ca Siin, milliardaire u seytaane yooyu. Bu ñu xëyee li ñuy njëkk a wax mooy: Yàlla, yow amoo. Te kat Yàlla ngi leen jox économie àdduna bi. Moo tax ci nga xamee ne Yàlla àddina yitteelut ko. Law kaanati dunya tusaawi janaaxal bu'uda ma shariba minha al-kafiru jul adama. Moo taxoon Ibnu Cheikhaani Salim yi ne woon: atabtu ala dunya li rifati jahilin wa xafdi fi ilmin fa qaala qudil uzra banul jahli abnai li daka rafatuhu wa ahlu tuqa abnau darrati al uxra. Nee na dama seetantal àdduna, seet ko, xool ko, xoolaat ko, xool gauche, xool droite, ma gis ni mu doxalee. Ñi weddi Yàlla la jox koom-koomam bi, ñi jaamu Yàlla mu xañ leen. Ma bileen ko ne ko li nga def di yoon. Mu ne àdduna tontu ma, fa qaala qudil uzra, ne ma jéggal ma rek, ñi weddi Yàlla sama njabootu bopp leen, ñi weddi Yàlla, ñi jaamu seytaane sama njabootu bopp leen. Fa qaala xudil uzra, waaye banul jahli abnaa'i li daaka rafaatuhum wa ahlu tuqa abnaau daratel uxra. Ñi jaamu Yàlla nag sama doomu wujju lañu, wujj. Te nag ci ni ñu baaxoo gis ci aada, sa doomu wujju ni ngay fonkee sa doomu bopp doo leen ko fonkee. Moo tax mu ne wa ahlu tuqa abnaau daratil uxra, ñi jaamu Yàlla doomu àllaaxira lañ, kon duma leen teral ci sama teraanga gi. Moo tax léeg-léeg nga gis jullit bu féet bu suufee ngëm Yàlla naan waa lan moo tax ñi gëmut Yàlla gën a dox la ci àdduna, fekk dafa fàtte woon ak dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Kon nag Oustaz Moas, xam naa li ñu bindoon jeexul. Kayfiya naka la ñuy joxe sax lañ ko bindoon, waaye waxtu li duuf ci nag bi xaju ci cin bi. Naka la ñuy joxe, parce que naka la ñuy joxe dafa am solo. Su fekkee da nga ko bëgg a defee joxe nu Alaaji Matar, Alaaji Matar lim ma dig ci ay yére, waaye nee na fekk jàlluma féeri dem Faas du ma ci jot. Loolu bokkut ak lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Loolu kon ñu ngi am mbégte kontaante bu baax. Aji Xadi Njaay Keeba